Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi yassir wa a'in. Ñu ngi ñëw yéen si darsu ñeenteel bi si Ruuxul Adab. Bàyyi di wax ne wastaxdiranna cheikh kal murabbi kadaka cheikhuhu biduni raybin. Bàyyi nee na wastaxdiran, na nga sàkkoo teewlu cheikh kal murabbi, sëriñ bi nga xam ne moo la tërbiyaal, kadaka na ko noonu cheikhu sëriñam, biduni raybin, si lu benn sikk sàkk. Kon nag boo taxawalee sa cheikhu murabbi, taxawalal tamit sëriñam, waaye bul dundal sa cheikhu murabbi rey cheikhu murabbeem, déedéet. Bàyyi loolu nee da koo tere. Boo toogee nag nuuru tawkiid googu mu indi moo lay xamal ne kon dafa war ne taalibe bi dafa war di teewal li nga xamante ni mooy sëriñam, waaye bu mu yem si sëriñam, na jàll tamit si sëriñ bi nga xamante ni moom moo jox sëriñam li nga xamante ni mooy mbir ma. Boo xoolee rek ba léegi rek, bàyyi mu ngi wax rek si wàllu tariixa bi, parce que boo xoolee mu ngi la bëgg a duggal fi nga xamante ni mooy booy wir de, naka nga war a mel ak naka nga war a jànkoo sa wirde ba nga xam ne li nga si bëgg da nga ko am te doo am benn jafe-jafe. Bokk na si ñu bàyyi xel surutul laazim yi nga xam ne dafa aju si awraad yi, moom juróom-ñaar la. Bi si njëkk mooy laab si xadas, mooy muy ndox wala muy tiim. Ñetteel bi mooy laab si xabas, benn muy jëmm ji wala muy yére ya wala muy place ba nga xam ne moom la koy defee. Ñetteel bi mooy nga suturaal sa awra. Suturaal sa awra ak nu munta demee rek na nga ko def, yow mi nga xam ne yaa ngi fas yéene pour wirda. Loolu nag du sax wirda aw suturaal awra moom lépp rek war nañ ko ko mën a def, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ñu ku ko dikkaloon ànd ak benn xale boo xamante ni xale ba solo ay yére yoo xam ne yu jot la, awraam baa ngi feeñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leen xool ne leen: xattu xurmata awratihi fa inna xurmata awrata saxiiri ka xurmata awrata kabir wala yanzuru llaha ila kaasifi awratihi. Da leen muur awra yi gune yi, awra yi gune ak awra yi mag yëpp benn la. Mu ne Yàlla du ko ne koo xamante ni du xool koo xamante dafay huñi li nga xam ne mooy awraam. Ñeenteel bi mooy lan? Nga bañ a wax lu mooy ngànt. Dañ see sette nag, boo demee si téere bi nga xamante ni mooy Fathu Rabbaani, dala wax na la su fekkee ne waajur bi góor bi wala waajur bu jigéen bi moom moo ko oo, mun na koo uyu wax ak moom. Su fekkee ne jabar jëkkër moo ko oo, mun na wax ak moom. Boo demee sax am na ñu si teg ne su fekkee ne sëriñ bi moom moo oo taalibe bi tamit kazalik. Waaye nag dañoo wax ne nag su fekkee ne buñ la ooyee mun ngaa junj, boo defee isaara ñoom danañ xam li nga bëgg a wax. Su boobaa ñu ne na nga doyloo isaara bi, bul wax. Loolu am na, loolu la ko saraaye moom. Boo demee si Fathu Rabbaani moom noonu la ko saraaxee. Moo tax Sufyaan Sawri ndeysaan bis daf na dem de ziyaare ji ki nga xam ne mooy Rabiatul Adawi. Bi demee ziyaare ji Rabiatul Adawi, Rabiatul Adawi xam naa dem pour mu wax ak moom. Rabiatul Adawi fekk mu ngi ko fekk si ab xaal, mu ngi nekk di def muqaabala baynaha wa bayna rabbi. Mu toog waxut ak moom. Xam naa bi mu demee moom Sufyaan Sawri mu am ay wax yu mu si wax. Rabiatul Adawi moom tamit wax waxam joree jene: la sakka indi anna muqbilatu ala Allah wa anna Allaha muqbilun alayya, fa kayfa akunu muqbilatu ala Sufyaan wa ana ala dhalika al xaal. Ne amul sikk sàkk ne man maa ngi jàkkarloog Yàlla, Yàllaa ngi jàkkarloog man, kon naka lay wëlbatiku di jàkkarloog Sufyaan te man fekk xam ne xel ne man maa ngi nekk si xaal bu nga xam ne mooy xaal bu rëy bii nii. Moo tax boo nekkee si mbiram Yàlla bul nangu kenn lu ko yàqal. Kon bul wax, bul bëgg gi nga bëgg ak ngëneel gi nga nekk mu rëy moo lay poussé ba nga xamante ni lépp loo xam ne sax lor la sax bu la si naree fekk yow da nga koy yenoo. Seydi Mouhamadul Ghali Al Hasani nga xam ne ponkale si ñi yar xaas si tariqa bi, bis daf la toogaloon di wér rek ba si yàgg ndeysaan am doomam boo xamante ni moo ngay jógee sa kaw néeg ba di daanu, jóg daw di ko taawu, dafa continuer wirdaam yi, continuer wirdaam, yëngatuwut benn yoon, gestuwut ko ba xale bu mu dikkee ndeysaan bi mu daanu dafa dee. Moom foofu la ko tariqa bi yeggoon. Juróomeel bi mooy na nga yéene, parce que jëf yëpp dafay ànd yéene. Innamal a'malu binniyaati wa innamaa likulli imrin maa nawaa. Yonent sallallahu alayhi wasallam daan na wax ne laa ajra illa an xasanat wala amala illa bi niyatin. Nee na fay ma mënta am lu mooy ne rafet, lu rafet moo ko jiitu, waaye nag mu ne jëf mënta am lu mooy yéene. Jar na bàyyi xel. Juróom benneel bi mooy nga laab ci li nga xamante ni mooy laab ak ndox, laab boo xam ne bu mat sëkk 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 la nag, nga bàyyi xel bu baax a baax. Juróom ñaareel bi mooy toog gi ngay toog di def li nga xamante ni mooy wasifa, toogin woo xam ne da ngay toog temm nga toog. Kon loolu mu la xas la. Bàyyi mu ne nag wa laazimu, na ngeen taqoog la alxudura teew wa sukkuuna ak dal, kazaka ne ko noonu xalwatun ak wéet tuuxinu dee ko dimbale xëy naan léeg-léeg. Nee na yow taalibe bi dal taqoog teew.
Maanaam saxoo teew si heure bañ ko bëggee si ngay demee ba Yàlla mun la dimbali. Li nga xam ne moom la borom Musalasul Xutri bi nga xam ne moom tuddul Musalasul Xutri, waaye ji nga dafa fonkoon di teel a teew ba daan ko jaral sax mu ñàkk nelaw. Bu dikkee di ñëw di jàng si rek, sëriñam bu ko gisee ne ko yaa xutri bu lay bi, ñun foofu la ko yeggoon ba gis nga ne Yàlla may ko manoore bi mu ko may noonu. Kon taxoo teew ak gaaw a teew day tax yow Yàlla teg la foo xamante ni du fa teg ñi nga xamante dañuy yéex a teew. Ñu bàyyi xel bu baax a baax. Imaamul Junaydi sëriñam mooy Siru Siqti. Imaamul Junaydi bu laan wax, wax ji dafay dugg si nit ñi. Bu laan yëkkati kàddu rek buy tàmbali rek nit ñi commencé defandu, ñi xam ne borom xam-xam baa ngi bëgg a wax. Te nag am nañu ko jiitu woon si daara ji amuñ loolu. Ba ko gaa yi laajee ne ko waa yow loo def ba am manoore bu rëy bii, dafa joxoñ mbaaru Siru Siqti ne sabqi ila thaqifati thalathina sanna, jiitu sama mbaaru sëriñ rek lu mat 30 at yoo xam ne sëriñ bi balaa moo ñëw fekk na man ma lal basan ba toog, loolu moo ma may li ma may nii. Kon nag teew taalibe bi da koo war a def, waaye nag wa sukkuunan ak dal, bàyyi leen boo teewee tamit dal dal. Moo tax nag dal gi dafa yaatu. Sëriñ bi daf ñuy yàgg jàngal mu ne boo toogee sa palaasu sëriñ, lépp loo xam ne sawtu la rek waroo koo yëkkati, ba si portable bi sax warta mën a sone si sa kanam sëriñ. La tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Kon nag lépp yëngatu warta mun a nekk, yëkkati sa kàddu warta mun a nekk, yëkkati kàddu buy am day fekk dañ laa jox isnu, parce que al muridu yasri ma al isnu. Kadaaka naka noonu xalwatun daka dal wéet tuinu dal dimbali ko xiina, léeg-léeg dal dimbali ko li nga xam ne mooy xalwa. Bàyyi nee na watulub na nga sàkku murabbiyan, cheikh murabbi boo xam ne xabiiran, ku xam biir ak biti la. Xabiir lu noonu ko sëriñ bi di firee Mawlana Abdou Bara, mu ne xabiir boo ko bëggee xam dëgg mooy buntu néeg bi. Mu ne buntu néeg bi xam na la nekk ci biti néeg bi, waaye buntu néeg bi tamit xam na la nekk ci biir néeg bi. Loo ko laajee ñaar yëpp mën na la see tontu. Kooku mooy xabiir. Am na xam-xamu sharia waaye am na tamit xam-xamu xaqiiqa. Waaye nag bu demee ba baatin ba zaahir feeñ ba gën na bu baatin, su boobaa xamal ne baatil may nekk. Ahmed As-Saïd Al-Kharraz dafa wax ne ida xaalafa al ilmu bil baatini faalam annahu baatilun. Nee na xam-xam bu demee bu wuuteeg baatin rek, mu ne loolu jàngal ne loolu baatil la. Kon nag kooku ngay tànn kaamila irfaani, nekk koo xam ne ku mat sëkk la si xam Yàlla, waaye imaama na nekk njiit koo xam ne saalihan gu yéwén la te baax. Bàyyi nee na boo doxee ba gis kooku nag, looy xaarati amatoo looy xaar, parce que sëriñ ba mu doon wër, malik ko na nga ko méngale nafsaka sa bakkan bi, parce que bakkan bi dafay tilim, dafay gaarwaaji an nafsu amaratun bi suu, nafsu lawaama. Yaa ngi dégg, ñañuy bëgg na nga dugg na si nafsu mutmaina. Laa uqsimu bi nafsi lawaama mooy bakkan bi nga xam ne dem na ba yedd boppam ne man def naa loo garaaw, man nangam ak nangam, li ma nekk ni du yoon. Bakkan boobu du Yàlla da koo fonk fonk ba dafay taxaw di gën si bakkan boobu. Laa uqsimu bi nafsi lawaama. Bakkan nag mooy def loo nit ki loo xam ne waru ko def. May Ibra Faal ba mu xamee ne bakkan mun naa yàqal taalibe bi, li ko sëriñ bi nettali, mu ne dafa dem ba sa àll ba mu gas pax mu xóot, rey bakkan dugal ko fa. Mu ne mu dem ba si yàgg mu ne ah, bakkan dafa garaaw, mun naa demaat ba si yàgg mu màggat jot, su boobaa mun na ma yàqal. Mu ne mu dikk ren di ko dëgg dëgg tee ko, gas ko ba mu xóot, mu rippi ko, ne ko bakkan moom dootul jógati. Moo taxoon maa Ibra Faal dara mënatoon koo yàqal Baye Niass, dara mënatoon koo yàqal li nga xamante ni mooy taalibe yi, parce que bakkan bi la jël sànni ko sa xaj. Lépp looy def si biir Yàlla, bu bakkan ganesee rek bàyyi. Benn waaye boo xamante ni dafa toog gis benn place boo xamante ni gis na ne doomu jullit yaa ngi fa dugg di naan sàngara, mu ne lii daal man danaa ko def muy sama jixeet. Mu gàddu yetam wi rek dugg si biir xaana bi. Xaana mooy fi ñu naanee sàngara. Mu commencé jël yet wi di dóor, di dóor, di toj, di toj, di toj ba toj 90 butéel ak juróom-ñeent. Mu gaaw rek yëkkati yet bi taxaw. Biñ paree gaa yi laaj ko ne ko lu tax mottalee ko mu nekk 100, parce que benn butéel rek la jàkkaarloo, bu ko dóoree mu nekk 100. Mu ne leen bi may dóoru 90 butéel ak juróom-ñeent yi, boobu Yàlla rek laa xam rek. Mais bi ma de desut lu mooy ma am 100 butéel nag, foofu la bakkan bi dikk naan ma yaay ngand kenn du yow. Mu ne toj naa 90 yi ak juróom-ñeent, dara xewut. Bu ma tojoon benn bi danañ ma duma te danañ dal sama kaw. Kon nag bakkan lépp looy dugal si Yàlla rek, bu si bakkan duggee rek su boobaa na nga ko bàyyi. Moo tax bàyyi mu ne maliku nafsaka, seexu mu rab mi nag moom moo mën a dindi si yow loolu. Dafay rey bakkan bi, rey goo xamante ni bakkan dootul la mën a yàqal dara. Su boobaa weddi munta am, Soxor munta am, xañaan munta am, rëy munta am, te yooyu benn bu nekk rek dafay yàqal taalibe bi. Moo tax Baay mu ne la malikhu nafsaka fala tudabbir wa kun ka maytin dawaaman tuxbir, wa kun na nga nekk ka maytin mel ni niw dawaaman sax su tuxbir ngay xalam la. Parce que Ibu yoo dafay wax ne niw bu yëngatoo fan wa jeexul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.